Aywa, Chérif Dia moom moo koy daal di càmbar, waaye dañ koy door ak itam Observateur, Apulaay.
Yéen kaay bi di L'Observateur daal di ñëwaat ci élection locale yi nar a amal 23 fan ci weeru janvier ci atum 2022. Mu mel ni kon ba léegi Macky Sall kon ñëpp ñi ngi koy déglu jëm kon ci coalition ba tax na kon suspense bi moom waxagu ci dara ngir rek ci investiture yi ak kan mooy nekk candidat ci mairie yi ci seen boobee coalition. Mel ni kon li naan benn constante kese mooy Macky, kon mooy buum di buumi, ñeneen ñi moom ci ginnaawam rek la ñu nekk toog di ko déglu. Ñu wax it ci lii tubaab naan bigamie, enquête la nag bu ci journal bi def, ay soxna yoo xamante daanaka ñaari jëkkër la nam. Loolu nag muy lu yéeme loo xamante ni jàpp na sax am ñu koy jëfandikoo ngir tëjlu ci seen ay góor yoo xamante ni dañ ci profité tëj seen i soxna ak yu ni mel, ak tamit gàcce geek lépp loo xamante ni yenn saa yi mën naa am ba yàq ay diggante. Ñagasit wax na ci yéenekaay bi, moom mi nekk rappeur di ànd ak Fou Malade, moom nee na daal dëddu na lépp loo xamante ni mbiram alcool la ak wàllu drogue. Kon mu mel ni kon ñagas nee na tuub na. Ñu waxit ci Raymond Domenech, moom mi nekkoon fi sélectionneur bu équipe bu France, mi ngi joxe xalaatam ci taxawaayu Idrissa Gana Gueye di milieu terrain équipe nationale bu Sénégal bi nga xamante ni kon fan yi ma ngay lëmbe Paris Saint-Germain ci taxawaay bu am solo boo xamante ni kon ma ngi ko fay taxaw, moom Idrissa Gana Gueye. Ginnaaw L'Observateur, Les Échos waaw ñoom it dem ci tribunal bu Ndakaaru, rawatina premier cabinet d'instruction ba. Daanaka bi Samba Sall génnee àdduna booba ak léegi mën na 5 weer, ba léegi kon wutagun ku ko remplacer. Loolu nag jur na gàllankoor ci wàllu doxalinu justice bi, ndax ay avocats yi nga xamante ni kon juge premier cabinet seen dossier yi fa la nekkoon, daf mel ni clients yi dañ leen topp di leen sonal ndax gi rek ñu àtt leen. Gis na nit lan moo tax boobu ba léegi nommé wun doyen des juges bu bees. Journal bi mi ngi ci indi ay leeral, di fàttali ni kon Conseil supérieur magistrature bi ne moo war a daje ngir lii sax, boobu ak léegi ay at a ngi nii kon dajewut. Président Macky Sall ma ko yilif di Conseil supérieur magistrature mi ngi ci xëtu yéen kaay bi, moom mi nee na ñu waaj bu baax a baax, incha Allah, 20eelu anniversaire bu bateau suuxu bateau loo Joola ci atum 2022. Bëgg nañu kon famille victime yëpp méngoo, ñu daal di def hommage boo xamante ni kon benn lay doon ci waxtaan. Musée ba tamit danañ ko inauguré balaa booba, mu nga ca Ziguinchor. Moom it ca Ziguinchor sax dina fa dem tournée économique lu yàggul dara ngir xëy na waajal élection locale yi. Ak tamit moom ci wàllu wér-gu-yaram am na ndaje boo xamante ni ñu ngi koy jagleel wàllu développement sanitaire, lu yàggul dara moom Macky Sall nee na dina ko jiite. Ñu waxit ci Le Témoin ak Papa Samba Mboup, nekkoon fi chef cabinet ki fi nekkoon njiitu réew Abdoulaye Wade. Moom nag am na ay dëgg yoo xamante ni moom Papa Samba Mboup yëkkati na ko ci biir journal bi, jëm kon ci passeport diplomatique yeeg njuuj njaaj yi. Moom daal nee na kon moom Macky Sall warul protéger kenn. Loolu la Pape Samba Mboup daal di wax. Waxi na ne mbir moomu jotewul dara ak mbiram Y'en a marre. Karim Wade it nee na Macky Sall def na lépp pour bañ koo yóbbu kaso. Am na ay conseils yoo xamante ni moom jox na ko njiitu réew mi, moom Pape Samba, ngir mu daal di woowaat ci wetam ñi daan jëflanteeg moom. Ngeen gis ko noonu muy Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba, Matar Cissé, ba ci Abdoulaye Dione. Moom Pape Samba Mboup moo conseillé président loolu. Et puis boo saag lu mburu dina yokk fii ci Sénégal, ndax meññee yi nga xamante ni kon ñoo yëngatu ci wàllu farine nee nañ daal yokk saagu farine bi moom munta ñàkk ndax fii jamono toll. Puis passeport diplomatique yi, ministre ba ko yilif di Aïssata Tall Sall mu ngi ci xëtu yenn kaay bi ni ñoom it am nañ ci responsabilité. Enquête ñëw moom ci doomu Sénégal yi nga xam ñoo nekk bitim réew, Yàlla def ñu wàcc fa liggéey daal di faatu. Yenn saa yi nag ngir ñu indi néew yi fii jafe-jafe bu mag a mag la, ba tax na kon casse-tête la ko tuddee moom journal bii di Enquête. Et puis am na ci sax koo xamante doomu Sénégal la, moom ab basketteur la woon, mi ngi génnee àdduna fële ca San Antonio, moom ba léegi indeegun ko. Et puis François Guèye di Amadou, moom mi jiite Sénégalais de l'extérieur direction ba, moom nee na nguur ak Sénégal day monté bu si Yàlla sàkk mi ngi def kéemtulaay kattam ngir dimbale ñi nga xamante ne seeni njaboot dañoo génn àdduna, ñu indi leen fii mën leen fee denc. Macky Sall tamit dina continuer tournée économique am ca sud lay doon nag, ci bët Saalumu Sénégal, lu yàggul dara lay doon. Ñu wax ci Walf Quotidien ak investiture Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni ñi nga xamante ni ñoom ay maire lan nii, heure bi xëy na waroon naa fekk ñu ne samp nañ seen ndënd, mais ba léegi sax ñoom Kenn waxagu ci fan ngay taxaw ndax Macky Sall ngay déglu. Ba tax na kon mu tuddee ko sort incertain des néo convertis, muy Abdoulaye Baldé ca Ziguinchor, Aïssata Tall Sall Podor, Talla Sylla Thiès ak Moussa Sy ca Parcelles Assainies. Gëstu bu journal bi daal di def la. Et puis pression bi nga xamante ni Assemblée nationale, rawatina njiit la Macky Sall, Moustapha Niasse, teg na ko ci Malick Sall, ba da mel ni kon exécutif ba léegi ñoom daal ñi ngi tëx tëxlu, parce que assemblée nee nañ moom ñi ngi déglu rek exécutif bi suñ sàkkoo ñu daal di lever immunité parlementaire député yi ne dañ leen tuumaal ci wàllu trafic passeport. Su ko defee ñoom kon danañ ci am ab taxawaay. Ndem si yàlla sa léegi tey ñu wax ko muy hôtel baa ngi nii Ngor Jaaraama, ku ne xam na ne ay jamono laata hôtel yi di mag fii ci Ndakaaru moo fi nekkoon, wante ñu ngi koy bàyyi rek ba daanaka na meloon melatu ko. Ba tax na kon rek journal bi tàgge na ko hôtel Ngor Jaaraama. Ñu wax it ci ligue islamique bi ngeen ne rek ñoom it gis nga ko ci feebaru urologique. Loolu lépp am na loo xamante ni journal bi daal dina ci ñëwaat, ak Sénégal bi nga xamante ni bëgg nañ Macky Sall wax taxawaayam ci Israël mi ne dafa am statut observateur ci biir Union européenne. Loolu nag gis ngeen waa société civile bëgg kon mbir yi leer. Sud Quotidien daal di ñëwaat ci événement yi nga xamante ñoo amoon ci weeru mars bi ba léegi nag enquête ba moom dafa taxaw taggatémbe, demul dikkut, te moonte day bën ca génne njiitu réew mi ne woon na faaw ñu leeral ko. Képp koo xamante ni kon laale nga ci yoon daal di lay topp, rawatina ñi ci ñàkk seen bakkan. Daanaka lim ba jege woon na 15. Ñi ngi leen ko doon wax sànq, Israël am statut observateur ci Union européenne. Société civile sénégalaise ñoom lànk nañ ne Moussa Faki Mahamat mi nga xamante ni mooy jiite commission ba, bëgg nañ moom it mu dellu ci ginnaaw. Ginnaaw Sud, Libération moom ñëwaat ba léegi rek ci njombe ak i ñaawteef yi ni nemmeeku fii ci Sénégal ci wàllu njuuj njaaj ci këyit. Ba léegi nag kon mën nañ sax loxo mën naa dar nopp, parce que lii lu yéeme la. Ay ñoo xamante ni daal dañuy soppi ay këyitu juddu, ay mbiram nationalité, ak ñoo xam sax tëj na leen kaso, ñu fexe ba organiser ay procès yu amul fenn, comme kii nga xamante ne gis nga ko, libération frauduleuse la, muy Abdou Fall min ne dañ ko tëjoon ci wàllu siif ak lu ni mel ba ñu daal di koy bàyyi, ak ay doomu syrien yoo xamante ni dañ leen toppee wàllu terrorisme, ñu ñëw fii Sénégal am fi ay këyitu nationalité yoo xamante ni kon dañ leen koo jaay, muy lu doy waar. Ginnaaw Libération, journal Le Quotidien ñëwaat ba léegi ci élection locale yi, diggante Bamba Fall ak Khalifa Sall. Mel ni kon àndaat nañ. Réal politique moo ko laaj, ndax fi jamono toll moom ñoom ñaar ku ci nekk soxla nga sa morom. Bu dee Bamba Fall, journal bi nee na dafa bëgg ñu falaat ko, donc Khalifa Sall tamit bëgg contrôler Dakar. Moo tax kon ànd bi munta ñàkk seen biir, ndem si sax jàppoon na ne amoon na distance bu am seen biir. Et puis loolu nga xamante ne ci Guinée tamit, lieutenant colonel Mamady Doumbouya daal di ubbiwaat frontière yi. Moom Doumbouya ñu ne dana waat ngir jiite transition ba aljuma lay doon ëllëg incha Allah. Changement climatique yi, journal bi daal na ciy ñëwaat. Tribune moom daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni gis ngeen ko noonu, muy ay téléphone yun sàccoon ci jamonoy màggal ga, 53. Benn pickpocket nag moo ko sàccoon, koo xamante ni xëy na moom kàng fóore la ci wàllu sàcc. Waaw, wane na ko ndax 54 53 téléphone la sàcc, ñu fekk ko ci këram. Ñi fa jàpp nag ci wàllu njombe ci màggal, ñi doon raas dem, tey jii lañ leen di àtte fële ca tribunal bu Diourbel. Et puis gis ngeen ko, passeport diplomatique yi ba léegi ñi ciy bénéficier mooy ñi nga laudateurs yi, ñi nga xamante ni xëy na dañ fee nekk rek di sàmm mbayaan di tagg njiitu réew mi. Ñoom am nañ ci ay kilifa diine, ay émigré, ba ci sax ñoo xamante ay coro yi, ay kilifa yi lu nekk fii ci réew mi. Su Soleil moom daal di ñëwaat rek ci tribune bi nga xamante ne président Macky Sall ak juróom ci ay naataangoom, gis nañ sa président Afrique du Sud Cyril Ramaphosa, signé nañ ko jëm poon ci wàllu multilatéralisme. Ginnaaw Soleil, journal ba ca topp, ndax jaaw bëgg naa jàgg tàggat yaram, gis ngeen ko noonu, passeport yi ba léegi Jaaji Condé mi nga xamante ni yóbbu nañ ko déjà kaso ndax complice député yi la. Moom dafa mel ni mbir mi mi ngi tal ci moom, ndax am na plainte buñ gàllaat ci kawam. Président Macky Sall dina convoqué ab réunion ngir jamal ko wàllu wér-gu-yaram. Yar moom daanaka ak teggin amatul ci parti politique yi. Li ko waral nag xëy na mooy gis ngeen ko jamonoy dox, élection locale yi rek wane na ko, ndax ku nekk bu sa parti jaaree fii nga jaar fële. Jeexale kook gis ngeen ko noonu, Bamba Dieng, moom mi nga xamante ne xëy na moom la Marseille yaakaar ngir rek Ligue Europa ñu daal di gagné ginnaaw bin xawee lajj ca match bu njëkk ba. Gis ngeen ko, Cristiano Ronaldo moom futteeku na, ndax démb moo sauvé équipe am ca seconde bu mujj ba la daal di dugal. Moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Stade aussi. Moom Cristiano Ronaldo moo délivré United di Manchester. Barcelone moom daanaka moom it léegi tey ñu fàtte ko, ndax démb toroxal nañ leen fële ca Lisbonne ca Portugal.
Benfica moo leen door 3-0. Reug Reug tamit gis ngeen ko noonu, ku am fit la, ku am xarañteef ak tamit am puissance, ba tax na sunu làmb moom la daal di jagleel xëtam tey jii, Cheikh.
Jërëjëf Chérif Dia, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye itam ñu taxaw ci li nga xam ne moom moo di wàllu tàggat yaram, wax jam ci Ligue des champions. Cheikh, ñu taxaw ci xarañteefu ki nga xam ne moom moo di.